Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Mbokk yi ñuy topp ci internet bi, rawatina ci chaîne bi, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziyaara, ku ci nekk sa tur ak sa sant. Tey nag dañu bëgga may tegtal boo xam ne rawatina mbokk yi nga xam ne ñoo yëngatu ci wàllu faj wala ci wàllu ñaan. Ñaare léeg-léeg ñu indil leen ay xaleel yu feebar wala yu am ay jafe-jafe. Na nga xam ne faj nag mook atte ab xeex ñooyam. Mën nga atte ab xeex ñu far la ko sippi, mën nga teggi dara ñu far la ko yan. Moo tax lu mata teey la, lu mata def nànk. Tegtal bi malay may nag, buñ la indileete xale ba xam dang cee wara dugg wala wara ce dugg, dangay bind laay ji malay wax, muy wallahu xalaqa kulla dabbatin min ma'in ba ca xadiir ji. Soo ko bindee ñetti yoon baax na, wala nga bind ko juróom ñaar yoon baax na. Su ko defee nga jox ko mu naan ab diir, nga seetlu ko. Bu fekkee saxu na wala mu tojal, dina wér boo ci duggee te doo ci am benn gàllankoor. Bu fekkee yaar yi defu ci benn, sawut, tojal mooy mu ngelawal, tojalul, su wéree it yow dang ci am ay gàllankoor. Kon nang ci bàyyi sa xel bu baax a baax ci ñi nga xam ne dañuy yëngu ci wàllu faj wala ci wàllu ñaan, ñoom laa koy baaxe ak mboolem ko xam ne yitteel na ko. Ndax faj teggi natt la. Am na ci yenn tawat yoo xam ne wala yenn àndandoo yoo xam ne ñaare boo ko teggalee nit ki danaan la sonal lool. Ci su fekkee nekkoo boroom bopp nga xam ne boo jàkkaarloog nit ki rek xam ay mbiram, ñaare am ay tegtel yoo jëfandikoo laajte nga ciy dugg da ci am solo. Kon mbokk mi, lii ma la wax nag, nang ci bàyyi sa xel bu baax te di ko jëfandikoo, ndax xaalis neex na lool waaye mucc ko gën. Kon mbokk yi, deleen way di abonné ci chaîne bi ndax bokk na ci lu koy dundal. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu.